Sall, Yàlla na nga toog sa kër, yow ak sa njaboot gépp ak képp koo xam ne si nii yow la àndal, ngeen toog seen kër, jékki-jékki na bëm explosé, yéen ñëpp ngeen dee. Ndax yaakaar naa loolu moo mën a sauver Sénégal ci yow. Loolu rek moo mën a sauver Sénégal ci yow. Yàlla taal la yàq sa njaboot, yéen ñëpp ngeen àndandoo ne ba mu tàkk, def doom ba jeex. Yàlla nañu Yàlla defal loolu. Bu ñu Yàlla bëggee dimbali, Yàlla nañu dimbali, ndax Macky Sall explosé. Ndax yaakaar naa élection sax bu amee, Macky Sall ñu gagné ko mu dem, du tee dana toog fa mu nekk di ñu tegal ay alxatir. Yow boo parewul, lu ci sunu yoon? Bu la leere ne doo gagné élection yi, lu ci suñu yoon? Sénégalais yi élection lañ bëgg a dem, élection lañ bëgg a dem. Bala maa dee mu am ñu ne toog naan ma ay kilifa diine. May leen ma suñu jàmm. Kilifa diine amul Sénégal, kilifa koppar moo am Sénégal. Kilifa moo ni ñoom ñëpp ay corrompu lañu, dañ leen di ger. Kenn du ubbi gémmiñam wax. Ak si Sénégal toll nii, bu fekkoon kilifa diine yi ñuy wax am na Sénégal laa wax de, ñoom ñëpp danañ génn def ay vidéo jàkkaarloog Macky Sall, wax ak moom. Doo mas a dégg ku ko ci def. C'est parce que Macky Sall moo leen arrangé. Xaalis la ñuy jaamu, amu ci kenn ku ci gëm Yàlla. Bala maa dee mbooloo topp leen, bala maa dee mbooloo topp leen. Man ba ma leen bàyyee daa yàgg, gëj na maa bokk ci seen kuréel yooyu. Ousmane Sonko dama cee fekk, bu kenn ne ba Pastef, Ousmane Sonko dama cee fekk. Damaa dem ba xam ne intérêt lañu, xaalis la ñu jaamu. Ñi ma xam xam nañ ko ci man, ñi ma xam xam nañ ko ci man. C'est pas la première fois ma di ko wax. Ba ma koy wax boobu waxaguma waxi politique. Damaa dem ba xam ne ay koppar la ñuy jaamu. Kilifa diine amul Sénégal. Sénégal amul kilifa diine. Ña fa nekk jaamuñu diine, koppar la ñuy jaamu, xaalis. Xaalis la ñuy jaamu. Doo dégg ne wax nañ Macky Sall dara, ndax mooy niinal seen ceeb. Ñoom ñëpp nag, tout le monde réuni, maa ko wax, ñoom ñëpp xaalis la ñuy jaamu, ñoom ñëpp xaalis la ñuy jaamu. Nëga ni si nii bu fekkoon normal nañu, danañ génn wax ak moom. Macky Sall toog naan day ay élection. Macky Sall, Yàlla na nga doxaan sa ndey, kat sa ndey, téegal sa lëfal ndey, nga explosé yow ak sa njaboot ci kër bëm. Ndax loolu rek moo ñu mën a sauver. Kenn du la fexeel naan dalay rey, kenn du la def dara. Yàlla moo ñu la mën a sauver suñu bopp, moo ñu la mën a reyal ndax ñu am jàmm. Ndax toxique nga, toxique nga yow, posan nga, gaz nga, da ngay reye, dëmm nga, da ngay naan deret, baaxoo. Macky Sall, yaa toj sa digg lëfal ndey, ngay mel ne vampire, naan deret ba fees, naan deret ba fees. Toog nga ne doo bàyyi Sénégalais yi doonu may jàmm, nga toog suñu dënn yi teeñoo nooyi. Sénégalais yi, yenn ñi daw nañu, ñenn ñi rey nga leen, ñenn ñaa ngi ci kaso bi, ñenn ñi gedd nañu réew ma. Nga ne doonu bàyyee suñu réew. Foo ko teg? Ba nu Yàllay sàkk daf yow da ngaa taxoon, ba Yàllay sàkk Sénégalais yow da ngaa taxoon ba nga war a toog ci suñ kontóoru xol yi. Yaa toj sa sarab ndey. Yàlla nañu Yàlla atteeg yow, Yàlla nañu Yàlla atteeg yow, doomi sorom ndeyam bi nga doon.
Asalaamaaleykum Sénégal, xam ngeen lan moo xew nag? Waa jii daf ñuy fontoo. Macky Sall moomul Sénégal. Sénégal du kër baay, Sénégal du kër ndey. Ba nit da ngay jug di def loolu neex, di fooy institution yi. Sénégal musuñu repousser élection présidentielle et puis loolu du am. Gis ngeen sawaay dee benn la, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom. Et puis am na lu xam ne ñoo ngi koy bay bayal depuis boobu ba léegi. Jël na nag beneen tournure, mooy Macky Sall daf ñu bëgg def jaam, takk ñu buum ci baat di ñu diri fu ko neex, te loolu du am ci réew mi ñu nekk. Képp kuy yeewoo ci biir Sénégal, réew mii, sa wareef la nga jug, ñu ànd ñu xeex injustice bii nii ak lii di am ci réew mi. Lii ça commence à dépasser, lii dafa dégénérer, toll na ci tolluwaay bu xam ne nag xeex mu dañ moo fi am, amul leneen. Macky Sall moomul Sénégalais yi, Macky Sall moomul réew mi. Macky Sall doonewul Sénégal ci papa, doonewu ko ci yaay, doonewu ko ci nijaay. Dafa ñëw, ñu fal ko ci suffrage universel, Sénégalais yi jël baat jox ko mu jiite réew mi pour deux mandats. Mandat bi jeex na, il n'a qu'à organiser les élections et may ñu jàmm ak salaam. Report élection du fi am tey, du fi am suba. Billahi wallahi wa tallahi, élection yi dañ koy def le 25 février. Lu mu laaj nañ ko def. Mais on est où? Lan moo xew ba lan moo fi am? Lan moo fi am? Sénégal amul guerre, Sénégal amul benn, amul dara lu fi xew ba ñuy pousser élection. Candidat deewul, leneen amul. Les élections dañ koy def par la force. Macky Sall moomul Sénégalais yi, wasalaam. Nañ leen jug ñu xeex li mu jeex.
Nekkate ko man, comme beaucoup d'autres personnes ci Sénégal, dañoo yàgg juum quoi. Am na lu juumoon. Sachez que nim ñuy bettee, maanaam lii Macky Sall en tant que président, en tout cas man bokk ci xel bu ma ko tegoon ci xel, Nekkul lu mu sañoon a wax, lu mu sañoon def, reporter les élections à cause de ces allégations. Li xew au niveau de Assemblée nationale wala li xew fële au niveau ci kaawu Rose Wardini, reporter ci ay élections, bu ñu ko tekkee ci xel, c'est nekk lu impossible, lu Macky Sall warul xalaat boppam la. Mais je pense que ni mu ñu bettee noonu la bettee ñu bokk Benno Bokk Yaakaar, APR ci comme ça. Et je vous jure, en ce moment, il y a des démissions partout. Gars yi bokk Benno Bokk Yaakaar ñi ngi démissionné benn par benn, parce que mosuñoo yaakaar ne ak fi ñu tegoon Macky Sall, ñoom seen bopp mosuñoo yaakaar ne Macky Sall dina waxee ni mu waxee ni à ce point ni mu waxee nii. Kenn ci ñoom mosul xalaat ne yabe na nii Sénégal, yabe na nii Sénégal, yabe na nii suñu institution yi. Kenn mosu ko xalaat. Donc ñoom ñëpp ñi ci gore ñëpp ñi ngi démissionné. Et je pense que fi ñu ci jëm ci coow li nii mooy que ne lii mu def nii nii du ko jikk. En fait, du ko jik, je parle pas du ko jik comme li Sénégal naan li nga def du la jik. Non, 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 il y aura des conséquences ci moom et je ne suis pas sûr que ne c'est lui qui va organiser les prochaines élections. Ça, c'est clair, parce que li mu fi mu touché, ce n'est plus un combat de Ousmane Sonko. Ça là, qu'on soit clair tout de suite, ce n'est plus un combat de dañuy xeex pour génne Ousmane Sonko, dañuy xeex parce que jàpp Ousmane Sonko, mais c'est un combat des Sénégalais, des patriotes sénégalais. C'est un combat de tout le peuple sénégalais. Fi ñu ci jëm nekkul luy neex ci président Macky Sall. Et je pense que agsi nañ ci tournant bi nga xam ne le Sénégal, le Sénégalais, le Sénégal et toutes les populations dañuy jóg pour libérer seen bopp, parce que ce qu'on est en train de voir là, je ne sais pourquoi il l'a fait et je ne sais qui, kan moo ko xelal lu mel nii. Idrissa Seck dem ci guddi dem na fa, je pense. Idrissa Seck, Moustapha Niass, ma Amadou Mame Diop, président Conseil constitutionnel, je sais plus son nom, Badio Camara, je sais pas, ak ñeneen ñoo xam ne si ni jot naa information ci candidat ci recalé yeeg ñoomin seen ñu mu xam ne mu cité seen i tur, dem nañ fa. Président Macky Sall, je pense que bi mu waxee na suba day wax, laaj na leen conseil ci li muy wax. Donc nañ jàpp ne le coup d'état constitutionnel bii nga xam ne assisté nañ ko aujourd'hui, Macky Sall moo ko organisé, Idrissa Seck moom, Amadou Mame Diop, le Conseil constitutionnel, président Badio Camara et si ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne si ni en ce moment fu Sénégal jëm, na ngeen xam ne vous êtes les responsables, les seuls et uniques responsables de ce qui se passe. Loolu moom na clair tout de suite. Donc je salue aussi le courage de képp ku bokk Benno Bokk Yaakaar te démissionné, parce que décision bi Macky Sall jël, xam nga ne teg ko ci yoon. Je salue seen courage te aussi di leen wax ne ñu ngi leen di mastaw comme ñu di mastaw suñu bopp naqar gi dal suñu kaw. Ñu xam ne suñu réew mii nekk, on a perdu, on a vraiment perdu li nga xam moom lañ dese woon toq ci dignité, et on compte le récupérer, suñu dignité ñun le Sénégal. Donc nañ tege de côté suñuy ego ñun ñëpp, suñuy différend nañ ko tege de côté ñun ñëpp et régler suñu réew mi d'urgence. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum. Mu ñëw def benn vidéo wax sama xalaat ci li dictateur bi wax. Gis ngeen gars yi, Sénégal benn nit mooy suñu problème, te benn nit boobu waruñu nangu mu yàq réew mi nga xam te ni suñu maama ko bâtir, defar ko, fexe ba ñun ñu juddoo fa, nekk suñu ñëpp, nekk ay Sénégalais, nekk ay digne fils sénégalais. Benn nit nag boo xamante ne nii bëgg pouvoir ak bëgg Macky Sall, vraiment sonal nga nit ñi quoi. Macky Sall fii yow amoo benn prérogative pousse fii ay assemblée moo amul droit yokk la sa mandat yow, parce que dañu laa fal. Constitution bi yow mënoo koo violer. Yow sa wàllu bopp mënoo yokk sa mandat bopp, amoo benn droit na da ngay annuler benn élection lu mënti doon. Nit yi nag ñoo la faloon, falatuñu la. Bul yàq Sénégal, bul yàq suñu réew mi nga xam ne ñëpp a ko bokk. Yow nag yaay problème mu Sénégal. Problème mu Sénégal du kenn ku dul Macky Sall. Gars yi, problème bi kooku la. Boo gisee Macky Sall jàpp ay Karim Xrum Xax, jàpp gars yu bëri, ñoom nit daf fexe fexe leen rek bàyyi leen ci kaso bi. C'était programmé, li yëpp da ko programmé woon. Képp koo xam ne bañkat nga, muy Ousmane Sonko, xam ne Ousmane Sonko bu nekkoon tey ci biti, Macky Sall xalaatoon naan de reporter élection. Xalaatu ko, xalaatu ko sax. Dafa dem jël ñëpp ñi nga xam ne ay bañkat lañu, mu dem tëj leen ci kaso yi, jaay leen doole. Kon amatul kaso yi, kenn waratu fa toog, parce que moom amul benn prérogative naan day pousse élection wala day jàpp ay nit. Amatul benn droit Sénégal, amoo benn consensus booy woote, amoo benn dialogue boo fi woote, parce que nit ñi bëgguñu sa dialogue, bëgguñu sa dialogue. Yow, tu as fait 12 ans, Mu des 3 semaines ñu dem élection, nga ne élection da nga koy reporter parce que soi-disant dañoo jiñ ay nit xaw ma lan. Macky Sall, bul yàq suñu réew. Yow rek nekkoo fi ku mën a gouverner Sénégal. Macky Sall, benn affaire nag ngeen xamul ci waa Benno Bokk Yaakaar ak waa APR. Pour ñoom ñoo moom pétrole Sénégal, pour ñoom ñoo moom gaz bi, pour ñoom ñoo moom Sénégal. Ñii nag seppi seen loxo ci ndab li jot na. Fulla ak fayda mooy jëmbaat, mooy moo fi jëlee ñii. Moomoo leen nit ñi quoi. Yéen lan mooy seen problème? Yéen ngeen toog ba ñoo dem ci élection, ngeen xëy yeewu ne élection du fi am parce que woy soi-disant ñoo jiñ xaw ma kan ak lan ak la. Macky Sall moomoo réew mi. Ousmane Sonko même candidat nag moo lay déranger, loolu mooy sa problème. Mais Ousmane Sonko day participer ci élection yi ci A wala ci B, mënoo ci dara. Mënoo bëgg-bëgg sénégalais yëpp, yow benn nit nga bëgg ko confisquer. Lii dafa ñaaw, lii c'est grave. Moomoo réew mi, nit ñi waruñu la ci bàyyi, kenn warulu ci seetaan. Lii dafa yomb, lii dafa yomb, lii kenn war la ci seetaan. Nga toog ba mu neex la yokk sa mandat yow. Loolu mooy ban saaru dëkk? Sénégal daa am benn crise bala moo fi xew, ngeen dem créer seen crise naan woy, c'est-à-dire lii kenn dialogue fi. Waratoo nekk président, nekkatoo président à partir de 2 avril, jiite woo, kenn waruloo obéir ci lenn.
J'espère que déglu ngeen Macky Sall yéen ñëpp, te déglu ngeen ko te comprendre ngeen li mu wax. J'espère que déglu ngeen ko te comprendre ngeen li mu wax. Macky Sall nee na décret bi nga xamante ni moo tànnoon candidat yi, décret bi nga xamante ni moom lañ génne woon pour def élection yi le 25 bii di ñëw, mu ni décret boobu ajandi nañ ko ba Assemblée nationale pare seen liggéey, maanaam commission d'enquête parlementaire beeg yooyu pare seen liggéey, waxul ba kañ pare seen liggéey. Mais nag dafa am benn mail boo xamante ni moom la yónnee ambassade yi ne fii, te mail yi moom daf ci wax, dafa leen expliquer que ni élection yi da koy pousse pendant 2 ans. 2 ans la Macky Sall bëgg a pousse élection yi. Donc ñi doon tëb di dal, muy waa PDS ak ñooñu noonu ñëpp doon tëb di dal. Donc nañu xool ba xam dañuy toog opposition ak ñeneen ñi nga xam te ne ñoo ko doon jàppale ci report bi yëpp, ba xam dañuy d'accord toog di dund li ñuy dund nii pendant 2 ans, Macky Sall continuer di doxal. 2 ans mayuñu ko Ablaye Wade. Ablaye 2 ans la ñu ñaanoon pour àggale ay chantier, ñu bañ. Tey Macky Sall taxaw na pousse élection yi pour 2 ans parce que nee na décret bi ajandi na ko ba assemblée pare seen liggéey. Ba mu leen bett nag, dama leen wax dara, ba mu leen bett, Macky Sall bu ñëwee ni gis nañu dara, tuumaal Amadou Ba, tëj ko ci kaso bi. Loolu bu mu leen bett. Lii mu bëgg a def ni jaral na ko mu ni effectivement gis nañ dara ci Conseil constitutionnel, tuumaal Amadou Ba, tëj ko ci kaso. Bu mu leen bett boo wootee gouvernement d'union nationale, waa PDS ak ñooñu dugg, parce que ñoo ko dimbali ci lii mu doon def nii. Pexe la boo xam te ni ñoom ñoo ko tëgg ba mu mat sëkk, moo ko waa PDS. Su ma gisee waa PDS di jubilé nag, ay ree daf may jàpp, mel ni ñoom lenn lañ ci te Macky Sall lijjanti leen moo ko ay député am. Su ma gisee ñu naan ay ñuy pub jubilé, gis naa ñuy jubilé ci seen musiba quoi. Waa PDS yi, gis naa ñuy jubilé ci ay musiba, ci seen musiba lii ñu def nii. Mais askan waa ngi toog di xaar. Toute façon askan wi bu ñu seetaanee li ma xam seen souveraineté, seen moomeelu bopp, loo xam te ni ñoom ñoo ko moom, moom la Macky Sall confisqué. Macky Sall mënut a yokk mandaam. Ku mënut a yokk moom, mënut a wàññi mandaam, naka la mën a yokk mandaam? Bi mu ne day def 7 ans, ba day def 5 ans, def 7 ans, kan la dem laaj? Waa Conseil constitutionnel la laaj, ñu may ko dogal mu continuer. Ko xam te ni mënut a wàññi mandat, naka la mën a yokkee mandaam? Moom mënut a wàññi mandaam, naka la mën a yokkee mandaam? Donc lii mu bëgg a nangu ci ñun ni ñun askan wi ñoo ko moom, askan wi ñoo ko warta nangu. Askan Sénégal, bu ngeen nangoo lii rek mooy Macky Sall bàyyi leen ko mu nekk à vie président, bu fa jógee jox doomam mu ko. Jeunesse sénégalaise bi jël gaal gi, jeunesse sénégalaise bi nga xam ne amuñu liggéey, sonn, réew ma dëgër këcc, bu ngeen nangoo lii, bu yeba ngeen bàyyi Macky Sall mu toog ba heure bu ko neex, bu paree jox doomam. Lii ma publier nii nii moom la yónnee ambassade yi bi bëgg 2 ans la fi bëgg a toogaat, 2 ans la bëgg a toogaat ci biir réew mi, bu ngeen ko nangoo.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki àdduna, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Ku dégg suñ kàddu tey yi nag, xam ne tey dañoo nekk ci xew muy ziare annuel bu Léona Niassène, kër Maam Khalifa. Ñu doon taaxirlu kàddu président de la République Macky Sall. Mais gis nga mbokki Sénégal, mbokki patriotes yi, la jeunesse du Sénégal, vive les Sénégal, nañ jug ngir Sénégal. Macky Sall mii li mu bëgg mi ngi koy wane di teg tànk par tànk. Kenn ku ci ne toog sa ruq naan nangam nangam. Yëf yi nag comme ci carte lañ leen waxoon lay jeexee, te moom bëgg koo jeexalee ci carte. Léegi nag moom mun a xool lu mu bëgg lemal Sénégalais yi rek, Sénégalais yi fekk ko si. Su lebalee Sénégalais yi jàmm, ñu may ko jàmm ba wis ko ak ñoom njabootam. Su fekkee daf ñu yéene leneen lu bokkul ak jàmm, mu wax ñu ñu fekk si ko ci loolu. Tura sa tura. Sénégal ban pays lañ nekk boo xam ne président bi mooy wax lu ko neex, ñu jàpp ay élection ni ñu joxe seen constitution, yaa ngi dégg, defar seen i tiset, defar seen i nangam ba desul du dem ca mbañ gàcce ga, nga ne bëréewu ma. Loolu yëpp askan bi la. Yëf yi nag dafa leer naññi. Gis nga nit boo ko mënul doo ko daw, soo ko mënee nga koy daw. Ñun ñoo yéen daan wax ne yéen waa APR ñun dañoo bëgg fuqati nguur gi ci jaay doole ak ci xeex wala ci violence. Tey leen lu ngeen di def lu ci génn loolu yéen.
Yor nguur, sénégalais yi ne leen doyal nañ, ngeen ne doyaluñ. Sénégalais yi nag ñooy xool ba xam dañuy tayle seen réew wala dañuy jug, maanaam def manifesté wu, def lépp lu leen naqari ngir seen réew amaat jàmm, ñu def ko. Waaye nag ku toog ne bokkuma ci, bis dana ñëw nga bokk ci. Xeex bii warul passé tey, warul passé suba, warul passé gannaaw suba. Macky Sall la Sidi Lamine waxoon rek, xamul ay carte ak ay carte du ko fi jëlee, yaakaar naa xamul carte.
Gars yi, bu ngeen déggee ne yéen a ngi war a doxaan ndey Macky Sall ak ñi ma àndal, bu leen rate waa PDS yi nga xam ne ñoom la àndal def complot bi, Karim Wade mi nga xam ne moom la àndal def complot bi, bu leen ko rate, bu ko kenn mooy moom njabootam, Maam Jaara Faamoo, Aminata Diallo lu xawma, Aminata Diallo la xawma, Nafisatu Diallo xawma, ñoom ñoom ñépp waa PDS fu ñu ne day na war a doxaan seen ndey. Gis nga fi mu toll nii, yëf yi foofu la laaj. Sénégalais yi, yéen toog leen rek, toog leen rek, tàqalikoogu leen ak Macky Sall de, tàqalikoogu leen ak ñii jàpp seen deret yi di ko mucc, tàqalikoogu leen ak ñoom, ndax yéen a ko bëgg. Lan moo teye dëgg ni waroon naa fekk ba Macky Sall ubbee gi miñam rek? Ginnaaw militaire Sénégal ñoom ay góor jigéen lañu, fecc ak taasu mooy seen métier, fecc ak taasu mooy armée Sénégal. Loolu la ñuy góorgóorloo, loolu la ñuy góorgóorloo, génne way wu neex, génne taasu bu neex, di lëmbal, kenn ku nekk di dëngal tuun gu rëy. Loolu la ñuy góorgóorloo. Yéen a war a régler seen bopp seen problème. Yéen a war a régler seen bopp seen problème. Régler bi mooy lan? Mooy kër par kër, député par député, ngeen téegal seen ndey one by one, benn par benn. Sénégal pour mu am jàmm, faaw mu am ñun doxaan seen ndey pour Sénégal am jàmm. Maa la wax lii, toog leen di seetaan rek. Karim Wade toog ca Qatar, élection 2019 bokkul woon te dara xewul. Ma ne Sénégalais yi, réglé leen seen bopp seen cas. Karim Wade ma ne ca Qatar, toog fa di leen kokkali, di leen foyee, ànd koog Macky Sall, ñuy def lu leen neex, ñuy def lu leen saf, ngeen toog di seetaan. Man moom nee naa leen ma kenn jël ci man exemple. Man damaa daw ba daw jotee, ndax man du ma fa toog Macky Sall di ma rey. Man xalaatuma ko, damaa yor njaboot. Sama njaboot googu, bu ma leen bu ma bu ma buñ ma leen indiloon fii ma ne, ma bàyyi leen ak seen Sénégal, ndax man xam naa ne bëggu leen dara Sénégal, dara bëgguñu ko. Ndax buñ ma nee bàyyi Macky Sall ak yenn sëriñ yii, du ma ne yenn sëriñ sax, sëriñ yi sax laay wax léegi bu taw li jeex, ñoo jaay Sénégal, ñoo jaay Sénégal, ñoo jaay Sénégal, sëriñ see jaay Sénégal. Bañ leen a toog nag am fula. Gis nga pays réew mu ay sëriñ nekk avancé du ko def. Am na ñu ko doon wax, may dal seen kaw. Man tey jii laa ko gën a wax, laa la wax nii tey jii man maa nga ca groupe booba, maa nga ca groupe booba. Waaw, Sénégal bu jaree ñoo ko jaay, ñoo ko jël. Macky Sall ambale réew ma, pakate ko ba mu jekk, ñu jox ko Macky Sall. Yàlla leen suñu àq daal yéen ñëpp nag. Corrompu yi ngeen doon, wutkati xaalis yi, xaalis rek ngeen di jaamu, jaamu leen Yàlla. Sëriñ amatut, sëriñ amatut. Ba kilifa yu mag ya jugee fii, ñu ndaw ñi dong des ci lañ ruux siiru macc baaraam ba jàpp ñu ci dara, xaalis rek, alal kese.